Nit yi daal di wëcceeku si turu Yeesu.
Father, we come before your throne of grace as your sons and your daughters. Father, we are women. Bless us and bless the entrance of your word within our midst. Father, as we have come, we are not going back the same. That, Father, your word will make it great impacting in our lives in the name of Jesus. Father, I thank you, Lord. I bless your name, King of glory. I magnify your name in Jesus' precious name we pray. In the mighty name of Jesus we pray.
Si turu Yeesu lañ wax.
Praise the Lord. Yesterday when I went home, late at the night around 3 to 4, I lost my voice.
Démb bu ma ñibbi woon kër ga guddi balaa waxtu boobu,
It was so difficult for me to talk. When my husband was talking to me on behalf of the kids, look at the kids. I tried to talk, but I could not talk.
dama bëggoon a wax waaye mënuma wax, suma baat bi dem, ma daal di wax suma xel lan moo nekk di xew.
I say in my mind, Pa, what is wrong? Even my throat was paining, my chest was paining.
Mu ne suma baat bi mu ngi métti, suma xol bi mu ngi métti.
I get up, I say, it is a lie.
Ma ne lii fen la, man dinaa waare kàddu Yàlla parce que ëllëg damay waare kàddu Yàlla te dina ñëw mu xew comme ni mu war.
I must speak because tomorrow I'm going to speak the word of God to people and it must come to pass. Whether the devil like it or not, I must speak.
Noon bi bugg na ko wala bugg ko, dina xew.
At that time, I wake up and pray. When I pray in the morning, I get up, I say, my husband, did you hear me yesterday?
Bu ma jógee ma ñaan si suba, ma ne suma jëkkër,
How was speak?
mu ne dégg nga nu ma nekkoon di wax?
He told me that I heard you. But I just give God the glory.
Mu ne dégg naa la, waaye wax naa Yàlla jërëjëf parce que moom mun na te am na doole.
He's God. He's able. He's mighty. He's capable. There is nothing else that he cannot do.
Mu ne amul lu mu munta def.
Man will sit down and say, how am I going to do?
Nit yi dañ toog ñu ne naka lay def, waaye Yàlla lépp dina dox si lu maam parce que mooy Yàlla bi.
But with God, everything is possible. Because he is God. My topic today is about women in their marital house.
Mu ne suma waare mooy jigéen si seen këri sëy, jigéen yi si seen këri sëy, naka la ñuy melee si seen këri sëy, naka la ñoo war a suufeel seen bopp si seen jëkkër, naka la ñoo wàccee seen bopp si seen jëkkër, naka la ñoo jàppale seen jëkkër yi si kër yi.
Wife in their marital house. How women supposed to be in their marital house? How women supposed to submit to their husband? How women supposed to be loyal to their husband? How women supposed to help their husband at home? Praise the Lord.
Sant Yàlla, sant Yàlla borom.
Praise Master Jesus. And then another topic also again is about mothers and their kids.
Si suuf loolu dinaa waxtaan naka doom yi nekk ak seen doom yi si kër gi, naka la yaay bëgg seen doom yi si kër yi, naka la yaay yi di soppi seen doom yi, nooy waxe ak ñoom, nooy nekkee ak ñoom.
How a mother supposed to train a child in the house. How a mother supposed to love a child in the house. How a mother supposed to be in a child in the house. The way you talk to your child, the way you be with your child at home. It matters a lot that a mom, you have to know how to talk to your child.
Mu ne dafa wane lu bari. Jigéen da nga war a def pour nga daal di waxtaan ak sa doom, nekk bu wax ne xale la doo wax ak moom.
Don't say that he's a child, I can talk to her anyhow. Because the more you talk to her anyhow, she will also grow up with that character.
Mu ne parce que nooy waxe ak moom noonu lay jógee tamit ak loolu.
He will thought that, yes, I'm very fast.
Mu ne waaw fas.
Sorry. He will thought that, yes, this is what my mom is doing and I know that it is right.
Mu ne lii la suma yaay di def, noonu lay def tamit.
But I pray that God will help us as women. I know that God will help us in Jesus' name.
Yàlla tamit dañ jàppale si tur Yeesu.
Praise the living Jesus.
Sant Yàlla.
When you look at the book of Genesis, God said that in the book of Genesis chapter 2 verse 18, God has said that I will create.
Boo gisee kàddu Genesis comme nu ko waxee,
It is not good for a man to be alone.
mu ne baaxul pour góor daal di nekk moom kenn, bàyyi ma defar beneen nit si booram ku koy jàppale.
Let me create someone else who will be behind him. And that is a woman.
Mooy jigéen,
That is a woman.
mooy jigéen bi.
In any society, if there is no woman, you will see a gap.
Bu dee amul jigéen si beneen dëkk, mu ne da ngay gis jaaxa.
There must be a gap in that area.
Mu ne dafa war a am kuy nekk foofu, waaye bu dee am na jigéen bu fa nekk, am na luy dox bu baax.
But if there is a woman in any gathering, something good will go well. Or it will be possible.
Mu ne dina dox
Because the way a woman can stand and tie his waist, a man cannot do that.
parce que jigéen nu muy doxee pour mu takk, góor gi mënu ko def.
We are the only one that can give courage to our husbands.
Mu ne ñun ñoo mun a def ñu daal di jox suñu jëkkër mu daal di taxaw bu dëgër.
If you don't give courage to our husbands, something will be missing in our marital life.
Mu ne dara mun na xew buñ ko defulee,
But when you give courage to your husband, you support your husband, you help him a lot.
waaye bu dee def nga loo war a def si jëkkër gi, di nga gis mu taxaw.
Everything will be well in your marriage.
Mu ne lépp dina dox si sa sëy.
That is why God said that.
Moo tax Yàlla
Though he created man, he said that, no, it is not good for a man to be alone.
mu ne defar na góor gi, mu ne baaxul pour ji góor gi daal di nekk moom kenn, dina defar nit mu daal di nekk booram.
I must create someone else who will be beside him. When the man look at this way, he will saw the woman.
Bu dee góor gi seet na boor bi, mu daal di seet si jigéen gi.
When he look at this other side, he will saw the woman.
Bu dee xool na kii, mu daal di xool si jigéen gi.
When he look at behind him, he will saw the woman. When he look at in front of him, he will saw the woman.
Mu xool fépp fu nekk, mu gis jigéen gi foofu.
That is why God said, let me create someone else who will be beside him.
Moo tax Yàlla daal di defar jigéen gi si booram, kuy taxaw si booram.
Praise the Lord. That is you and I today.
Alléluia. Mooy man ak yow jigéen gi, ndax maa ngi def lu ma war a def comme jigéen gi niñ ko war a defee si kër gi?
Am I doing or are you doing what is expected of you as a woman in the house? Are you doing your duty as a woman in the house?
Ndax def nga lu nga war a def si kër gi comme jigéen?
Are you helping your husband as a woman in the house?
Ndax yaa ngay jàppale sa jëkkër gi si kër bi comme jabar si kër gi, wala da nga bàyyi pour nit yi ñu daal di def loolu pour sa jëkkër?
As a wife in the house? Or you let everything for all people, for people to do it for your husband? No.
Déedéet, loolu da nga ko war a jàppale.
You have to help your husband in all ways, in all circumstances, in any way.
Mu ne si waxtu bu nekk, si waxtu bu nekk, si fépp fu nekk, parce que Yàlla dafa wax bàyyi ma defar nit ki pour Yàlla, ndax mu daal la jàppale.
Because God has said, let me create this one on his side so that he can be a helper to him.
If at all it was good for a man to be alone, God would have not created a woman.
Bu dee dafa baax pour góor bi daal di nekk moom kenn, Yàlla du defaloon jigéen.
But he said that it is not good. Let me create a man, so that he can be on his side.
Waaye mu ne lii baaxul pour mu ne dafa war a defar jigéen gi pour moom.
Because one man cannot go to work. You cannot just sit and say, I'm going to do this.
Parce que benn góor mënut a dox moom kenn.
If you don't have a wife, you must go and say, let me go and meet my sister or my brother.
Bu dee amuloo sa jabar, da ngay foog nga ne
He or she will give you another suggestion you do. That is why God said, I will create a woman so that she will be on the side of man.
mu ne leneen ngay def. Moo tax Yàlla mu ne dinaa defar jigéen pour moom, mu daal di nekk si boori jëkkër gi.
When you look at today, there are some marriage today. We are the cause of everything with women.
Mu ne am na sëy tey ñu ñoo nekk di def loolu yëpp lu fa nekk, métit yu fa nekk ñu ñoo ko nekk di def.
We are the cause of it. Why are we the cause of it?
Lu tax ñu nekk loolu?
Because you see a man.
Parce que nga gis góor, góor mu ngi si kër bi, mu ngi def lépp si kër bi, mu ngi jàppale doom yi, lépp lu nekk, lépp lu nekk.
A man is at home. He's doing everything in the house. He's taking care of the kids. School fees the man. This thing the man. But for you as the woman, come and see when the woman is having money to help the husband to remove money, to pay school fees for the kids, is a problem.
Waaye yow jigéen gi, mu ne kaay nga def lii, mu ne pour mu daal di jàppale góor gi, daal di génne xaalis mu fayal doom yi, problème la si yow.
We tied it within our waist.
Mu ne ñu ngi ko takk suñu ndigal.
We give it what? When we have companies, we take it out.
Bu ñuy amee leneen ñu daal di ko fay, bu dee ñu am leneen ñu daal di ko fay, ñu daal di fay lu bëri.
When we have so many things, we take it out. We sow ourselves in so many things. But you are not sowing yourself as a wife in the house.
Waaye jàppale wu ñu suñ jëkkër yi comme jabar.
Before you sew up yourself outside for people to see you, let your husband see your help on him.
Mu ne balaa ngay wane sa bopp si biti pour jigéen ñi daal di la xool, na jëkkër kii daal di gis loo nekk di def si kër gi.
He is the only one that you can help. If you don't help your husband, there is no other person who can help your husband.
Mu ne moom kese nga war a jàppale. Mu ne amul kenn ku nga war a jàppale kuy war jàppale sa jëkkër.
Nobody to help your husband. Neither your mother-in-law can, he can't help your husband the way you can help him as a wife.
Mu ne sa yaay sa mënul jàppale sa jëkkër noo ko war a jàppale, ndax doomu jabaram bu mag.
Neither his sister, they cannot help him like you, the way you can help him.
Mu ne amul noo ko mën a jàppale.
Because after God, the way he sleeps and the way he wakes up, it is you, the woman, who know it.
Mu ne comme nu muy nelaw, comme nu muy wake up, comme nu muy jógee si nelaw bi, jigéen gi rek moo ko xam.
It is you, the woman, who know it. So it is our duty as women.
Mu ne jigéen gi rek moo ko xam. Mu ne suñ liggéey la, suñ liggéey la ñu daal di def lu ñu war a def comme jigéen yi, ñu daal di def comme luñ ko war a defee.
Let us do what is expected of us as women. Let us do what is expected of us as women. Your husband have gone to work and he's very tired.
Mu ne sa jëkkër daal di dem mu sonn, am na lu mu nekk di dem ak loolu, mu daal di ñëw si kër gi, mu ngi foog ndax nit yi mu daal di nekk si booram pour mu daal di ko wàccee ndànk.
There is something that he's passing through on his working place. He came back home. He's expecting that someone else to be on his side who will make him to calm down. When your husband have closed from work, what do you have to, even no matter what you are working, leave your work, run on to him, say, darling, honey, how was your day?
Mu ne bu dee góor gi jëkkër gi tëj na, mu ne loo munta liggéey bàyyi ko, loo munta def bàyyi ko. Mu ne sama jëkkër gi naka la bés bi demee?
Take whether he's back or what, take it from him, welcome him.
Mu ne ñëw na wala ñëwut? Mu ne jëlal baag bi si moom, wàcce ko bu baax.
But if you don't do that as a woman, you are not doing what is expected of you, because as a woman, your marital life has a gap.
Boo ko defulee comme jigéen, defuloo loo war a def comme jigéen. Mu ne loolu dafa am yoon noo ko war a liggéeyante.
We should not let a gap to be within our marital life.
Donc ko war a bàyyi pour leneen mu daal di xew.
We have to close everything, let it be tight, so that nothing else will hinder our marriage.
Danga ko war a tëj, danga ko war a tëj ndax leneen mu bañ a dugg foofu si diggante bi. Hallelujah.
There should be no space in our marital life. Because what the Bible said, a husband must leave his father's house and his mother's house, and those two shall become one.
Ndax kat Yàlla bi nee na jëkkër gi dina bàyyi këram, jabaram bi. Mu ne ñaar yooyu daal di nekk si benn.
God didn't say that those two shall become two yet, but he said those two shall become one.
Lu tax mu ne ñaar yooyu daal di nekk si benn? Parce que yow di ngeen nekk si benn.
When God has said that those two shall become one, why are you separating things together?
Mu ne ñaar yooyu dinañ nekk si benn. Lu tax nga leen di séparer?
You should not separate things together.
Mu ne warloo ko séparer.
You have to take it, let it be one, because the scripture has said, walk according to the line of, walk according to the will of God.
Yooyu da nga ko war a jël comme kàddu bi nu mu ko waxee. Mu ne comme kàddu bi nu mu ko waxee.
We should not have African marriage, neither American marriage.
Mu ne amuñu African marriage wala American marriage.
We have to have African, we have to have Bible marriage.
Mu ne dañu war a am comme ni ko amee, ñu daal di def comme kàddu bi nu mu ko buggee.
Let us walk according to the will of God as God has said in marriage.
Haya,
Let us walk according to it. If you want your marriage to be sweet, it is in your hand as a woman.
nañ ko def. Boo buggee sa sëy mu daal di neex, mu ne yow no yow jigéen gi yaa ko war a def.
But if you want your marriage to be bitter, it is in your hand.
Waaye bu dee yow da nga bugg sa sëy bi mu daal di nekk si métit, yaa koy def.
Nobody prays her marriage to be bitter. Every soul wants her marital house to be sweet.
Mu ne képp ku nekk dafa bugg a sëy mu daal di neex comme minti.
A woman, you have to respect your husband.
Mu ne jigéen gi da nga war a respect sa jëkkër bu baax.
No matter how he is, he is the head of the house.
Mu ne comme nu mu munta doon, mooy nit ku ëpp kër gi yëpp.
Like Christ is the head of the church.
Mu ne moom moo ëpp, Krista moo ëpp église bi.
Respect your husband. Know how to talk to your husband.
Da nga war a respecter sa jëkkër, waxal ak moom noo ko waree.
Know how to approach your husband. Don't talk to him anyhow.
Mu ne bañal wax ak moom comme nu ko bëggee.
Don't disgrace your kids. Don't disgrace your husband in the midst of the kids.
Mu ne bul def lu bon si jëkkër. Mu ne si ñiti fi ñu nekk.
Know how to talk to your husband.
Mu ne xamal nooy waxe ak sa jëkkër.
I always say to myself, if you don't give me anything, but just talk to me in a nice way, I am excited.
Ma dama lay wax sama bopp, bu dee Yàlla def ma ko jox, mu ne kontaan naa.
But you are doing something for me, you are talking to me anyhow.
Waaye yaa ngi def dara su man, yaa ngi wax ak man, di nga daal di arrêté lépp, duma ko jël comme nu ko buggee.
You either stop everything. I will not take it for you. Stop doing it for me.
Mu ne bu ko def pour man,
Rather than you are doing for me and you are talking to me anyhow. No.
yaa ngi koy def pour man te ngay wax comme nu la neexee.
Husbands, they need support from us.
Mu ne jëkkër yi dañ soxla comme ni ñuy jàppale, comme ñu jàppale leen.
They need support from us. We are the only one that can strengthen our husband.
Ñun ñoo leen war a jàppale.
When you help your husband in all ways, you talk to your husband in a polite way, in A respectful way.
Boo leen bàyyee, Nga daal di wax ak moom respect, moom dina ràññee ne dëgg la am na jabar, am na jabar bu neex suma boor.
He know that yes, I really have a husband, I really have a woman. I have a woman beside me. No matter how he goes outside, when he's tempted, he will remember that I left something else behind me.
Lu mu mënta doon mu dem feneen, bu dee ñëw na dina fàttaliku am na jabar bu ma bàyyi si kër gi, am na jabar bu ma bàyyi si kër gi.
I left something else behind me.
Yoo,
But if you are loading so many things on his head,
waaye bu dee dang yaa ngi dugal lu bari si kër jëkkër gi,
if he is not a godly person, if he is not born again, he will try to do something else,
bu dee nekkul jëkkër bu nekk si boor Yàlla, moom dina la mbéj mbéj yu saf sax, te loolu nekkul si suñ boor jigéen ñi.
and which is not our portion as women. The greatest need of a man is not sex.
Mu ne góor lu mu soxla, góor lu mu soxla du loolu.
The greatest need of a man is not sex.
Mu ne góor lu mu soxla,
Because if he is not born again, he can get it outside.
mu ne bu dee nekkut nit ku jub si Yàlla dina ko wuti feneen.
The greatest need of a man is not food, but is respect.
Mu ne lu mu soxla loolu nekkut loolu.
Respect your husband.
Mu ne respect la soxla, mu ne respect la soxla.
Honor your husband. Increase your husband.
Ay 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 ay, ndax mu daal di nekk nguur bu kër gi.
So that he is the head of the house. Don't say that yes, you are in a big position and your husband is not in a big position.
Mu ne ndax yow yaa ngi si kaw te sa jabar góor jëkkër ji daal di nekk si suuf, nga daal di wax ko si lu la neex ak sa jëkkër.
You talk to your husband anyhow. No, you are making a big mistake.
Mu ngi yaa ngi def lu nga xam te ne war loo ko def, yaa ngi yóbbu sa feneen sa bopp foo ko war a yóbbut.
You are deceiving yourself. You are not helping yourself.
Mu ne jàppaloo sa bopp, yaa ngi wàcce sa sëy bi te mënut a jóg waat.
You are putting down your marriage to be down. Your marriage will never stand. Your marriage will go down.
Mu ne sa sëy bi dina wàcc.
No matter how a man offended you, we are all human.
Mu ne jëkkër gi nu mu mun a def lu bon, ñun ñëpp nit lañu.
We all know that he is the man of the house.
Mu ne moom mooy jëkkër kër bi, wàcce si suuf.
Go down. Don't raise your voice on him.
Mu ne bañal ekkati sa baat.
He is a human.
Mu ne moom nit la.
As time goes on, he will sit down and say, up to him.
Waxtu bu dee ñëw ne dina toog mu ne ah, dina wax ah, mu ne def naa lu bon si jigéen gi.
He will sit down and say, yes, I've offended this woman. But yet still, he didn't react. He didn't do anything.
Mu ne moom defu dara, defu dara.
You are trained, you are helping the man. As time goes on, even the man is doing something, he will change because of you.
Yaa ngi koy jàppale. Mu ne même muy def yeneen yi dina wëcceeku parce que yow dafa gis dara.
He has seen something else. No matter how you offended him, he said, no.
Bu dee yaa ngi def lu bon dina wàcc si boppam.
Yes, I've been offended this woman for so long. Don't mind my English, but just focus on the word.
Mu ne bàyyi suma English bi.
As time goes on, you are doing all those things. You will see the man will change.
Mu ne waxtu bu dem yaa ngi def liggéey yi yëpp, sa jëkkër dina wëcceeku.
The man will change. Men are like babies.
Mu ne góor yi dañ mel ni doom yu ndaw.
They are babies. If you treat them to be like babies, they will be the baby of your husband.
Boo leen di defee ñu mel ni doom yu ndaw dinañu nekk bon doom, dinañ nekk doom.
They will be your babies. But if you don't treat them as well, your house will be on fire every
Waaye boo leen defee comme nit yu mag, sa kër dina nekk safara. Ay yo.
Which is not our portion as women.
Mu ne te loolu warta doon si jigéen ñi.
Which is not our portion as women.
Mu ne loolu warta doon.
You are working, your husband is working.
Yaa ngi liggéey, sa jëkkër mu ngi liggéey.
They pay you end of month and they ask school fees for the students.
Bu ñu laajte pour doom yi ñu daal di fay seen école bi, ba tey yaa ngi ko nëbbatu.
Yet still you are keeping that money within you. And the man did not have money at that moment.
Jëkkër gi amut waxtu boobu xaalis.
You begin to tell the man that they say school fees for the kids. Whilst you are still having the money, can't you put that money and help your husband?
Mu ne yaa ngi amee xaalis bi ngay def sa bopp.
Can't you do it for him?
Mu ne ndax mun loo ko def?
You can do it.
Mu ne yaa ngi koy def bañ a lekk kaane.
Because you people are not separated. You are one. You are not two.
Mu ne yow da nga war a nekk benn, nekk loo ñaar, da nga ko war a jàppale.
You help your husband. You speak good words to your husband.
Yaa ngi wax kàddu yu bon si sa jëkkër, waxal lu baax si sa kër jëkkër, da ngay def diw Yàlla bi si moom.
You speak polite to your husband. You increase his anointing. But the more you speak anyhow to your husband, even he is someone else who is having a ministry, you quench his fire.
Waaye boo defee kàddu yu bon, bu dee nekk na nit ku am ministre di nga ko wàccee si suuf, da nga koy wàccee si suuf parce que moom bugg na jàppale si yow.
You will quench his fire because he needs a support from you. The more you support a man, the more you talk to a man in a correct way, in a polite way, you increase his anointing.
Nooy waxee ak moom, nooy waxee ak moom. Mu ne da ngay yokk diw bi parce que bu dee dem na si biti, mu ne ah, bàyyi na jabar bu neex bi si kër gi.
Because anytime that he go out, he say, oh, I've left someone else behind me. My sweetheart is waiting for me at the